Mooy kat Yàlla yi ci mbindeef yépp. Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama boroom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeef yi. Xaalu safihun li kaw ni lam axaf ahadan, dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn. Wa ma rajawtu siwa rahmaani lil xadar, te yaakaaruma kenn ku dul Yàlla mi aj yërëme ji te yorub dogal. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwi wa fi kadri, nenañ dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom, wan gannaaw mbindeef yi ci jamono buy sell muy buy neex, wa fi kadri ak ci jamono buy nax te mooy buy naqari. Beneen way wi ci des mooy way wi àggul nag, dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi l badwi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yowman azamu siyari. Wax na muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya, moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi, seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub duma ko jub, te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp. Bayit yi ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li arkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi, kon da nga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne. Waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, te man day gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine. Wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu. Wax na ne in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla raai wa shiini. Mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare, Yàlla lay woo. Fa huwa almuiinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini. Mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara tële dara lotluwu ko, te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk nam ko bëgg. Wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin. Nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen. Xanaa dafay def loolu. Sëriñ bi ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf. Ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek, moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc, jàngalekatu kese. Waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yër xam-xami niti tasawuf, amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru, am cofeel lool ci siyaaxa te mooy dox wër nit Yàlla yi, na ko suufi yu jëkk yi daan defe. Isaa daana xeetal ci seeni waxin, léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj, topp àlluwa ba mu àgg mu ne Alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis, lu am solo la. Waaye nag fexe ba bu malawul a'la dee yante nga dégg ko de, moom itam lu am solo la. Da leen di junju tasawuf. Noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag, ba mënatu koo nëbb, fuur duusu daal ba tuuru des ci nag, mu daal di taxaw nag, daal di la ne woon tekk mu yëngal ko, daal di woote wax mbiram bu leer. Ba mu woote it am na ñu ko topp aju ci moom nangoo tarbiyewu. Waaye ñi ca des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey Forcé wut, waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral, leeral na ko, leeral na li mu bëgg. Am ñu ko topp nangu ko tarbiyawu, am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng. Waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaat ak bakkanam, jihaat ju tar. Jihaat ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yum ci war a amee, waaye suñu borom moo ko ko ilham, bëggloo ko ko, saxal ko ci ab xolam. Wirdu xaadir mi ngi ko jële woon ci way juram Maam Mor Anta Sali. Ba mu demee dema dema dem ba duusu nag, ba tuur bu mënta ñàkk nag, mu leeral la mu bëgg nag, daal di woote jam dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat, daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag, ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlu na seeti fu mu xamloo ji, na dem seeti ku ko jàngal. Ku àndoon ak ñun ngirum njàng képp, demal seeti ku la jàngal te seet fu la neex nga dem fa. Koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg, na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir, suñuy digle suñuy tere, mooy na ñëw topp si ma nag te diglu ma te waccandiku. Foofu nag ñu daal di baj baji baj baj ju taratar, ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem, ñenn ñi des fi. Am ñoo xam ne dañuy tere seenub xarit dem, naan leen déet bu leen dem, ëpp naa def. Ñenn ña di tere seeni xarit toog, naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn. Waaye werante yee ba muy bari lépp it, sëñ baa ngi ni tekk, mi ngi noppi ni cell, waxu dara, dogu it ci lim dogu, déngi déngi wu ci. Ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem, ñu néew des fa. Bi mu demee nag ba ñii dëppoog moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk, mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll, bàyyi xaalu jàngale jëm dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya. Sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax, kum doyloo, ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Ne ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng. Gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat yi la ñu cay nattable, waaye li ca wér rek danañ ko andi incha allah. Lii ko sëriñ bi nettali, sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam, muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdaci. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw, wàllu yi yépp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay bidaa. Bokk na ci kiimaan yonente boobu yi bégal gum bégal ki koy liggéeyal ni ko fasda fasda bi maa tuumar. Amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman. Mu ne yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. Fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca Màkk te di ko woote ci suuf, daf ko digal mu woote ko ca kaw. Bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag, fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee, yenkiwal ka ko, mu di ci jubbanti nit ñi, di leen ci gindi, di leen woon yoon woo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën na caa génne. Noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya, jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag, ak liggéeyal mbooleem jullit yi, liggéeyal goo xam ne liggéey Méngoo lay doon ak liggéeyal leen ci isaar, te mooy gënal leen ci sa jëmmi bopp. Moo tax ab murit foo ko fekk, bu murit ga dëggoo ci moom, xol ba day set wecc, dara du ci nekk lu dul Yàlla, te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën, ku ne da ngay xool Yàlla ci sa morom. Loolu bu ko ñëpp dundoon, jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. Moo tax bi mu sooboo loolu, ñi nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf, dañ leen doon xool xooliinu yéem ak respect. Waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal, di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci Yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko, muy jàng ak jàngale. Waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale, te mooy jikko. Fexe ba jikko rafet. Noonu la sëriñ bi continuer, amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag. Gannaaw bu fi way juróom jógee, problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbuloo rakki Lat Joor ba noppi nag, rakki Lat Joor la, doomu ndeyam la, ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom, kàngam yi ñu ko daan jàppale. Bi mu jébbuloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe, bokkoon ca jàmbaar ya, bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag, nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio. Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njaambur, digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon. Ahmadu Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom, ginnaaw buñ doonee ay jullit nag yuy jullee ko war la déclaré jihaad. Yàlla xam lam jublu woon a woote, waaye ginnaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom. Digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon, waaye Lat Joor it tubaab yi jàppale ko, ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante. Booba mu ko jàppalee ñu xeex, mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadu Seexu, rey ko. Armab Lat Joor jëlee ca màng mu bari, alal ju bare bare ak i jaam, waaye mboolem ñañ jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la, muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor. Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñañ ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ, ay jullit lañ yit nag. Bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam. Lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam, ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadu Seexu dafa woote ni ab yonent la. Kon léegi deretam dagan na ñu rey ko, dagan na it ñu lekk lañ mànge ci moom, ndax doonatul ab jullit. Ñu wéyal loolu yi. Waaye nag li wér mooy woote gum woote woon ak nubu woo moom saxut fen, gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la. Bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi, sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyee ko woon foofee na nga ko bàyyee mu dem, ndax du ñuy jaam. Alal joo ci jële woon na dellu. Léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca, Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa firi seen fatwa boobu ñu amoon. Xam-xam bañ jàppoon daal lii dafa dàqoon teg loola, ngir ñoom lañ ubbee woon mooy ni dagan nañu jaamu leen. Ñu mere ko, dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor, fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew. Ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom nekk ci ndabul teraanga, nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw, doyloo woo jóg gi, waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la. Mun leen waaw, weña ma sarax ma ni barit suuf si xëpp ci seen kaw, waaye jubluwuma ko.
Mu mel ni saraxu weñ woowu li mu jublu mooy leerug islaam gi dugg ci xolam rek la jubloo wax, la jubloo jàppe noonu, ndax noonu lay demee. Maanaam bu la nee car fal rek fokk nga soppi aw doxin, fokk nga soppi aw toogin. Ñu xam ni li mu wax dëgg la. Sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu, ndax dañ ko ne danga war a woolu sëñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay borom xam-xam lu tax mu firi ko ak fu mu ko teg, nga woo ko ci kanam borom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg. Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante, te mooy ndànk-ndànk rek, woowu ko ci force waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxel. Waaye sëñ bi it diggantal, bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko, bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ne ko nangam. Benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama rus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla. Sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk. Wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbu woon. Nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama day radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kawi xayt. Bi mu andee bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi ma Jaxate, boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu, xam-xam moom ni man si na jaamuloo. Xaadi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja, mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw. Dañuy Lat Joor ne ko lu mu doon, mu ne ko lii koy jublu wala man mii la jublu. Mu ne ko waaye nag sa diggante yàlla wax ma li mu doon. Xaadi ne ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xeet. Buntu buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xeet. Nee Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tare ndax yow la jàppe ngay weñ wi, waaye man mi kon maay la ca des. Daal di laaj xaadi ni ko waaye lu ci sa xalaat? Xaadi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko, ñu bàyyi ko, ndax notanteeg moom danger la, ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom, te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk. Bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk, yow da nga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe yi, te it jortu naa ne bu ngeen notante dana la not nag. Nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg, ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mën koo rijji te du ko saxalal dara. Nee na ba mu ne ko waaw, nee na xaadi ne ko waaw. Nee na Lat Joor ne ko nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek, nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir tool bi, kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara. Sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak Xaadi ma Jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jege fii sëriñ bi nekk. Bi sëñ bi déggee ni xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii, mu dal di jóg am mbégte lool ci nuy ji xaadi yi ngir jokk ko, jokk gi ngir ñaari mbir. Benn bi mooy xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ne ku la xamal benn araf képp sa kilifa la, te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lum jàng ci moom. Ñaareel bi xaadi xaritu baayam la woon Momar Anta Sali, kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu, jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoo na baayam, ndax yonente bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk digganteem ak Soppee way juram, soppee baayam. Muy loolu ci ak topp bokk, loolu ci ak topp way jur la bokk. Bokk na ci topp way jur ngay xool ñam xaritooloon nga di leen jokk. Bi mu ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay, mu nuyu leen nuyub worma, daldi toog ci suuf, tànkam nag tegu ko ci tappi ba, daldi sax tuuti am fa ab diir, daldi leeral qaadi yi ni ko dama ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg. Bi mu leeralee loolu yi nag, Lat Joor xamee na ci ni lim jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ni moom mii taxu koo jóg. Waaye Lat Joor daal di wax qaadi ni ko waaw, mbir moom war nañ caa wax ak moom, ndax yow li nga ubbee woon moom daf ko firi woon, li nga waxoon daf ko dindi woon, bëggoon nañoo dajeek moom ab jataay mënuñ ko am, léegi jataay bi am na, mi ngi nii, kon wax ceeg moom. Nee na xaadi ni ko waaw, man maa waxoon ni Ahmadu Seexu dafa woote ak nubuwa, ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi, ba tax na deretam dagan na, dagan na it ñu lekk lañ jële ci moom, dagan na it ñu jaamloo ñañ ci jàppe. Nee na sëñ bi noppi, mbooloo mi noppi ab diir. Nee na sëñ bi wax xaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la? Ndax xaadi ni ko waaw, mais wax kay waxuma loolu ngir bëgg nga tontu. Nee na sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu, digal nga ma ma tontu, am naa ci ndigal. Xaadi ni ko waaw, am nga ci ndigal, digal naa la nga tontu. Sëñ bi ni ko kan mooy sa seere ci ne Ahmadu Seexu dafa woote woon ak nubuwa? Xaadi ni ko waa Kajoor. Sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonam di xuloog moom, di xareek moom, danga nangu seen seere ci moom? Xaadi ni ko déedéet, waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax. Waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewe woon, ñoom ñoo ko wax. Sëñ bi ni ko waa Samba Sadio kuréel yi dañ leen a jóge penku ak soow, fitna ji xewee fa ñoom, ñoom yëguñ, ku leen xamal ni kii woote na ak nubuwa. Xaadi ni cell, mbooloo mi ni cell ab diir. Ginnaaw bi xaadi yi wax sëriñ bi ni ko doom, danu laa tegtaloon buur ba nga jiitu nu fa, kon nag maa ngi lay ndokkeel. Ñu daal di tàggoo, foofu la pënd ba tasaaroo. Loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nett li ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am. Sëriñ Bachiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nettali bi, tuuti ak juyo rek moo ci am goo xam ni juyo ga du mënees na ko leeral, du ak juyo, du juyo gu am solo. Ndax fi sëñ Mat Lamin waxe ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi ma jaxate ci mbirum sëriñ bi, ci mbirum sëriñ bi bi mu firee fatwa boobu. Foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi, laaj ko lu ciy pexe. Xaadi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la, kon ñàkk bàyyee ko moo gën, nañ ko jàppee ni ab jaañi bu nekk ci biiru tool rek, bañ jàppee ko noonu. Sëriñ Bachiru bi muy nettali dafa wax ne lenn ci surga yi, lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo wutul dana fa def lu ëpp lii. Ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd, ndax xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu, ndax lee mooy xel mu rafet, moo dëppoo it, moo tolloo it ak qualité xaadi yi, xalaat bu rafet boobu. Waaye xaadi yi mën naa wax lee, sëñ Mat Lamin jàpp loola. Waaye lii sëriñ Bachir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe. Ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi. Ba mu ko xuppee sëñ bi ni leen régalu ma jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw, lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi. Waaye nag xam-xam dañ koy fekk waaye du fekkee. Sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg Teg sëriñ bi fitna. Waaye sëriñ bi Yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitna yi Lat Joor jooju ne na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante. Njàqare lool yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko. Waaw, sëñ Bachir bi mu waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours, daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi, waaye Buxaari yu tontu ko ni ko duma toroxal xam-xam ci di ko yóbbu fenn, ko yóbbu ci bunti buur yi. Buur bi génnee ko dëkk bi, Buxaari yu ñaan ko Yàlla, ay fan la am ñu coup d'état ko, waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi. Noonu lañ ko tëje ba nem faatoo. Mboolem ña ko doon jàppale it, ku ko ca jàppale ci loolee mu namoon rek Yàlla nattu na la. Sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale. Mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi, di ko jéebtaane, di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag a mag. Te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi, li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi. Am na koo xam ne noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote. Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ju jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk, waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut, ndax Lat Joor ak la ca mujj. Daanaka dafa continuer rek di am ay tolof tolof, ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku. Naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer, mbooloo mi gën a jëm si ci moom, àdduna itteelu leen, dara dox seen diggante, dara mënut dox seen diggante sëriñ bi. Ba ni Lat Joor faatoo mook Sàmba Lawbe mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko. Mujj rek mënuñu koo tal daal, seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar. Problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi, jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku, ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel, bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk jëkk nga ko Maajuuja dàqe woon. Waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool, jafe-jafe yi bari, moo ci la gàddaayewaat dem Saalum, ànd ak mbooloo, ànd ak ay surga, ànd ak waa këram. Ñu sax ci ab ca Saalum ab diir, waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba. Saïd Ba doomi Malik Ba la, Maba Jaxu mooy Malik Ba, mooy Maba. Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom, ndax ci moom la jaayanteeloon ginnaaw Maba. Waaye Saïd ñi jaayanteeg moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen, gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof googe, ak ñu néew ci waa Saloum nag. Waaye ñu bari ci waa Saloum dañ ko won gannaaw, te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mag, ñu di ko wax Baraan Siise, tam bokk ci ña am doole foofa lool ca réewu Saloum yooyu. Tax na ba mu wonee gannaaw Saïd, mbooloom Saloum Saloum mépp woon ko gannaaw daanaka. Saïd daal lam fa dese mooy ña gàddaaye woon feneen ànd ak baayam ñëw, waaye nag mbooloom bare bari lañ. Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saloum gépp Saïd ba képp la fi am, yëf yi di daal di nëx ci moom, ndax suuf si day xat, ndax buñ xasee génn fii rek ñi ci ñëpp seen noonu lañ ànduñoo ñoom. Te.
Li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppook suufu dëppook waa Saalum gépp, waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox, ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tamuñ lool. Foofu nag fi la mbooloo mi xaajale ko ñaari xaaj. Ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor, benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom, waaye fii moom mëne su fi nekk ndax dafa xat. Xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko, kon def na ñaari xaaj léegi. Ñi xalaat nañ ni dellu képp ay dëgg, moom nanguwut xalaatu dellu gi. Ñu daal di koy wor, bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe moom nag lañu àndal dellu Kajoor, dem jàmmoo ak tubaab yi, daal di koy fal buuru Kajoor. Te booba Lat Joor mi ngi Saalum. Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom mu delsi, waaye ba mu bëggee delsi Kajoor it colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg. Mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe, yi saa ma nga Jolof, yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wéetukaay yu mu daan wéet foofi. Dema dema dem ba yokkat mbir yi, am xelam delsi ci moom ginnaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam. Ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem ànd ak nguuru tubaab yi, kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre. Mu mel ni laaf yim daan naawee daal damm na léegi, mu jaaxle lool, des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ, la leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb. Bi mu jaaxle ba am xelam delsi nag, mu xalaat jullit yi, xalaat ceddo yi, kum ci war a diisool, gisul kenn ku ko xelam jox, gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna, gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne xam na ni Yàlla kese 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 moo nekk ci xolam, amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ca suuf, amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko nit ñi gisee. Moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis. Mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam, rawatina nguur gi, ñëpp niñ ko wone gannaaw, ni ko dañoo takkatoo jàppale sama jarbaat, ñu dem négocier ak tubaab bi. Léegi nag man am naa ak jaaxle, dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo, wala dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi, wala nu may def daal, xalaat daal laa lay laaj. Waaye sëriñ bi tontu ko, te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko, waaw, ndax sell gum sell diggante ak borom, ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna woon gannaaw mooy nga woon ko gannaaw, bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna, ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ji, doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul sunu borom mi ko fi indi. Waaw, te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñoom ndax ni ñu la ëppee doole ëpp na. Ni ko sa waa këri bopp ak sa nguuru bopp gi it ci àdduna la bokk, bu la wane gannaaw wan ko gannaaw. Ni ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem, nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yeeg yépp des fi yow képp, def ni sa mbokk mii def, danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom, te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqare àdduna yi. Def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def, muy jaayante féete ak Yàlla te bàyyi nag Kërëb kërëb bi àdduna yi. Lat Joor ni ko li nga wax dëgg la, wóolu naa ni mooy li gën, mooy li gën a yay, waaye nag diis na ci ku mel ni ma nit mu dekki-jekki génn ci àdduna ku yël banding rek ba set ci wecc. Waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel. Léegi li ma doon yaakaar it, ni nga ma yee, jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré. Léegi kon dootuma waxateeg yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek. Kon nag ma dimbalee jox ma benn tur Yàlla bu may sikkar ak ku ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel, te jox ma sa yére bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sag ñaan. Nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan goo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar, moom sëriñ bi moo ko taalifoon, ay jéglu yu mu taalifoon jamono yooyu, jox ko am mbubb it. Lat Joor tàggoo moom, ba mu tàggoo moom 2 semaine rek lañ ca teg, bu armob nguur gi fàq ci kawam. Booba lu ëpp ci waa réew mi, ci nit yi buur yi réew yi, ci këri buur yi ña nga ca fàq doon ko wër, mu xeex ak ñoom xeex bu tar, waaye ab diir bu gàtt la am rek, jam-jam yi wër ko fu ne, mu daal di daanu wàcc fas wi daal di faatu. Waaye nag déngi déngiwut ci taxawaayam, mi ngi jàkkaarloo ak noon yi ngir amoon yéene dee ci xare, yéene dee ci jihaad moom la amoon, moo tax wonu leen ginnaaw. Ña ngi ko reyee fa teenu déqale. Loolu bisub àllarba la ci atum 1300 ci gàddaay gi, ñu denc ko ci bàmmeeli déqale yooyu. Loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor. Li ñuy wax lépp nii donte bokkul ci histoire sëriñ bi, dañoo ànd, dañoo roofaloo ba nga xam ni déggaale ci jikkoy waa Sénégal ak seen doxin ak la fi nekkoon jamono sëriñ bi, lu am solo la, dina tax manee sa dégg dëgg-dëggi sëriñ bi. Loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor. Bu buur boo kàngam boobee nga xam ne nag moo daan saboote sëñ bi, moo rakki Lat Joor ju jigéen jooju may wax, ñoom itam seeni mbir fa mujj. Bu dee kàngam boobu te mooy képp kooki bokk ci dag yi sësuñ ci Lat Joor, dafa gudd fan lool ginnaaw Lat Joor, ba benn bis sëriñ bi romb ko, boobu mi ngi ànd ak mbooloo mu bari, ay taalibe yu bari ñuy sikkar. Ñu ko rombee moom moomee booba ndeysaan mi ngi nekk ci pindub ab teen di wëggal ay nagam yoo xam ni amul kenn ku leen di sàmm ku dul moom, moom ci jëm bopp mbaa doomam daal ñoo leen di sàmm. Mu sol yére yu ràpp. Bi ko sëñ bi rombee mu xàmmee ko, dafa daldi lem goj ba, daldi daw ngir mën a nuyu sëñ bi, siyaare ko, yërëmtalu lool. Rakki Lat Joor jooji it moom itam sëriñ Basiiru nee na dem naa ba gis ko muy ñëw ci buntu kër sëñ bi ak sunuy buntu kër ak buntu kër yi murid yi di yelwaan. Ginnaaw bi la tuub ci loxol kenn ci talibe yi, jébbalu mbooloom njabootam gépp it jébbalu. Waaye sëriñ bi moom Yàlla daf ko binde mu doon ko am yërmande ci xeet wi, doon ko am ñeewante ci mbindeef yi, mësta rëcc ci aw làmmiñam mu ñaan Yàlla kenn. Xanaa loolu luy sunu borom dogal la ci ñun. Da daan muñ, wakkiirlu ci Yàlla, di won gannaaw seeni lor, ba noppi dencal leen nag ak ñeewant, di ñaan Yàlla mu gindi leen, comme ni sang ba waxe sallallahu alayhi wa sallam: allahumma axfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun. Ndax yonente bi mu dafa ñaanoon ni Yàlla yal na nga jéggal sama nit ñi ndax dañoo xamul rek, waaye sëriñ bi it mësta wàcc taxawaay boobu. Waaw nag léegi ku doon laaj nag dëgg dëgg li sëriñ bi woote mooy lan, ba muy jàngale ba mu jàng mu ne ku fi njàngaleem kese kese andi woon demal seete foo jànge, ku bëgg li ma bëgg nag ñëwal topp si ma, ku bëgg a xam dëgg dëgg li mu woote mooy lan, li mu woote dëgg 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 mooy sellal.
Sellal daal la jublu woote. Sellal nag mooy ruug jëf. Jëf jum mën a doon, sellal mooy ruuga. Jëf jum mën a doon, ku doon fanaane naafil la, di yendoo woor, jàng xam-xam ba jeexal téere yépp te ak sellal amu ci, Yàlla da ci dul nangu dara. Moo jëmm ju amul ak ruu ñooyam, foo ba ma xemu daan foo ko wëlbati cem fu mu jëm dara. Kon ak sellal rek la jublu woon a woote. Sellal mooy ruug jëf. Sellal mooy résultat xam-xamu borom nit Yàlla yi. Xam-xamu nit Yàlla yépp li résultat bu mooy sellal ak ci maqaama sellal. Sellal ci la nit ki mën a amee ak egg ci Yàlla. Egg ci Yàlla mooy lan? Egg ci Yàlla mooy jaam bi dem ba set wecc, set wecc ngir jëm Yàlla. Lu muy def, buy yëngatu Yàlla tax muy yëngatu, buy dal Yàlla tax muy dal, pas-pasam yépp Yàlla ko fees dell, ay waxam yépp Yàlla koy fees dell, ay jëfam yépp Yàlla ngir Yàlla kese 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 lay doon, ay mbiram yépp ngir Yàlla kese kese lay doon, zahir ak baatin. Loolu la ñuy tuddee egg. Loolu nag dafa mënta amee ci njàngaleem kese kese kese, ndax jàngalekat bi daf lay won aw yoon rek. Yoonu barab sàngam laa jëm, mun la yoon waa ngi nii. Bu Ndakaaru laa jëm, wala Ndakaaru nga nekk jëm si Touba, mu ne la yoonu Touba ngi nii. La ca des nag ka ñuy tegtal mooy seet ba xam dana àgg wala du egg. Jàngalekat bi foo fii la yem ak ki muy jàngal. Sëriñu tarbiya niñ ko mën a misaale, da ngay laaj te yoon wa mu jàpp ci sa loxo ni la nañ dem, mbaa mu ni la duggal ci oto bi ñu dem, ndax dala dul bàyyi, ndax day am war-war yu mu war li nga war a def. Bu fekkee ay sikar la, ay julli la, jàng Alxuraan la, joxe la, dindi ci yow ak nay la, dindi ci yow ak rëy la, yooyu yëpp nii daf koy waral ci yow, di la ci forcer, di la contrôler ba xam yaa nga ca, di xool ba xam jéego yaa nga cay dox. Fekkee sàkku xam-xam la, dala ci forcer, bu dee jàngale la, mu jox la ci ndigal nga di ko def, mu di la contrôler ba xam yaa ngi koy defam déet. Bu fekkee ay sikar la, bu fekkee daf lay liggéeyloo, bu fekkee ay joxe addiya la. Ginnaaw bum sosee sa mbir ci ak ragal, ci ak cofeel gu set wecc, nga xam ne ngay bëgg Yàlla. Seexu murabbi bi bu àndeek nit ki ci noonu du tàggoog moom te du dem na bax li feeg mu koy xamal ayib bi boppam, xamal la it nooy laabe ci ayib jooju. Dana fexe ba xamal la sa ayib bi bopp, xamal la ni ngay sete ci ayib jooju. Loolu yi mooy tax mu mën laa eggale ci Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalu Yàlla. Moo tax sëriñ bi bi ñu ko digalee mu yar ay taalibeem ci itte, ña dëppoog moom ca la mu woote, dafa ànd ak ñoom nag ci ngirum tàggat leen ci xiif bu tar, liggéey bu bari, sikar su bari, ci laa ilaha illallahu ak jàng ay xasida ak saxoo laab ak beru nit ñi, rawatina nag jigéen. Jigéen ñi nag lañ gënoon di moytoo jaxasol. Ci noonu la sax moom sëriñ bi ci njëlbeenu atum assasine te mooy 1301 ci foofii ci Mbàkke Kajoor. Noonu la ci wéyee ba nim sañce Mbàkke Bawal. Xaaji murid yi it jamono booba ñaari ñetti xaaj lañ. Benn bi mooy ñi nga xam ni dañ ko doyloo ci seen, dañoo ñëw rek ngir siyaare si, di sàkku mu laabiire leen. Bu ñu siyaaree sàkku mu laabiire leen, mu jox leen ak laabiire, ñu dem seen yoon. Ñoo benn bi. Bi ci des dañ ko doyloo ci seen bopp. Kon du ma ni sax ñetti xaaj la, waaye ñaari xaaj la. Benn xaaj bi nag moom lañ xaajaat ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy ñi nga xam dañoo ñëw di siyaare, di sàkku ay laabire, di dellu. Beneen xaaj bi ci des ñu xaajaat ko ñaari xaaj ba muy nuru ñetti xaaj, mooy xaaj bi nga xam dañoo yëkk, dañoo koo doyloo ci seen jëm bopp jox ko ko. Bu ko fi ñooñu la xaaj ñaari xaaj, ñenn ñi di leen liggéeyloo, ñenn ñi di jàng Alxuraan baa ñu jàng xam-xam. Ñetti xaaj yooyu ñoo fi nekkoon. Mu doon diine ju leer naññ, Waaye nag lam jubloo def ci nit ki, njàngaleem kese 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 daf koo mënut, moo taxoon mu sóobu ngir moomi. Te it lu ko sun boroom baaxee la, yenkiwal ko ko, sol ko ko, mën loo ko ko. Boo defee ñoo ñi nga xam nag dañoo ñëw ngir tarbiya wu si, jox ko seen bopp bu wóor, wàccandi ko, moom mooy xool kenn ku ci ne la gën a yell ci ay mbiram mu sóob ko ca. Ñoo xam daa sóobook ñoom yoonu tarbiya gu tar ci feral sa bakkan ci xeeti bànneexi àdduna yépp, ak dëddu luy nur daraja ak alal, ak sax dàkk ci jëf ju baax, ak sellal yéene ci lu mu mën a doon. Jamono bu ne ngay nattale jublukaayu sharia, jublukaayu sharia yi ak xikmay sharia ci mbir mu mën a doon. Ndax sëriñ bi ko réew mi fi la ganee àdduna, yaroo fi, génn ko, xam ko lool, xam nit ñi it qualité ni ñi leen a xam, xam jamonoom, xam na nit ñi ni diine ñàkk a xóote ci ñoom, maanaam ni ñàkk a xóotloo ci xam-xamu diine, ndax booba ak réer dafa tasaaroo ci àdduna bi, jikko yu bon it tasaaroo fi. Moo tax la mu leen di jëkk a defloo ci li ko xikmaam jox, ginnaaw bu ñu saxalee warte fi diine yi ak yi diine sopp ba noppi, mooy liggéey ci yaram, liggéey ci liggéey bu bari, ndax tayeel mën a wàññiku. Te tayeel booba dafa tasaaroo, dafa daanaka mooy ba fii nu toll sax tayeel lu nit ñi ñàkk moo leen ko xañ, moo yàq gi fi gën a bari. Te tayeel gépp yàquteeg àdduna mbaa yàquteeg diine ci tayeel lay bàyyi ko. Moo tax sëñ bi ngir tayeel googu dañ da leen di sóob ci liggéey bu tar ginnaaw bu war-wari diine yi jàlle. Ak rëy ak yéem sa bopp yit dafa doon lu sax ci xoli ñu bare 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 ci waa réew mi, ngir seeni tabi'a noonu demee, muy xëccoo ci rëy rëylu ak di ndamoonte ci ay askan. Waaye nag bu leen tamalee liggéeyandoo, bu ñuy dugg di duggandoo, bu ñuy wàcc wàccandoo, bañ caa ràññetle kenn ak kenn, xamul doomi diw, xamul doomi diw, ñépp yam ca. Ci biir loolu mu jublu leen a jàngal ak yamoo ci diggante nit ñi, nga xam ne lay ràññetle diggante nit ak nit ngëneel lay doon, ngëneel lay doon suñu borom def ci jëmmi jikkoy nit ki, wala mu def ko ci jëf ju rafet joo ëppale sa morom. Waaye du doon lu ngënanteeg askan. Moo tax daanaka liggéey bi ñépp yamoon, di xëyandoo di wàccandoo. Nit ki kon mi ngi gëne moroomam ci jikko, di ko gënee ci jëf ju baax jum ko ëppale, di ko gënee ci num soree lu bon. Ci biir loolu dana leen dégtal ni leen ndekete baatub ragal yàlla bi ñuy wax benn baat la boo xam ni dafa dajale mbooleem jikko yi ñu sant, jikko yu rafet yi. Benn baat la boo xam ni bu xasee nekk ci yow dana dox sa digganteeg mbooleem jikko yu ñaaw yi. Ndeke taqwa bu ñu ko waxee mooy sori yu ñaaw yépp, yu rafet yépp yi nga dajale ko di ko jëf, mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi. Ci diir yi ñu noppalu, bu ñuy liggéey liggéey bu tar boobu, diir bi ñu noppalu mu di leen jox ay xikma, ay waaraate loo xam dana leen wonal, dana leen won seen ay bi bopp. Mooy lu mel ne li ma waxoon léegi rek, tomb ay tomb ni bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu yàlla, teg ci nangoo liggéey, def seen naqar muy seen bànneex, def seenu coono muy seenu noflaay, di wettalikoo ndigal yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm, jàppe ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ. Ku nangoo, ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla. Façon waaraate yu mel noonu ak tomb yu mel noonu, ak di leen leeral leeral yu gàtt yoo xam ni lu ñu waroon a jàng ci téere yi diir bu yàgg-yàgg mën na ko tomb ci ñetti tomb leeral leen ko. Am na tomb yu mu daan tomb di wax ni diine ñetti képp la, waajib la ak mandóob ak mu baax. Daal ne xam ngeen lan mooy seen waajib yéena? Bu ñu nee déedéet, mun li leen wàcc lal yi te dem ci der yi.
Ndax ab tëdd ngi ci kanam boo xam ne buñ ci àggee day nit ku ne da nga tëdd loo bëggoon a tëdd, da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd. Xam ngeen luy seen mandóob? Ñu ne ko dee. Mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démbale woon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne ko dee. Mun leen dara dara dara. Dara ju jëkk ji mooy Yàlla mi ko xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara. Daray ñaareel ji mooy àdduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des. Daray ñetteel ji mooy àllaaxira mais ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa doy. Léegi façon waaraate yooyu ak tomb yooyu moom la sëriñ bi soppee woon njàngaleem, fab ay téere di tëral. Buñ noppee nag ba mu dugg seeni xol, mu yabal leen ñu daal di wéyaat ci liggéey bi. Noonu leen daan yare, di leen tarqiya ci ñuy takkaayoo takkaay yu mat. Takkaay yu mat mooy sellal seeni jikko ak laabal seetal seeni xol ak leeral seeni xel ci itte seen itte jëpp ñu dajale ko ci Yàlla. Jamono bu ne it mu di leen joxañ tuub ak jëm ci Yàlla, fab seen lépp jëmale ko ci Yàlla, ak dëddu àdduna ak rafet rafeti àdduna ak bëgg ngir jëm Yàlla, booy bañ ngi ngay bañ ci jëm Yàlla, ak fab sa xol tëj ko ci xalaat ci mbindeef Yàlla yi, saw làmmiñ nga tëj ko ci tudd turu Yàlla, say cër nga tëj leen ci topp Yàlla, ci kasoog topp Yàlla duñ ko génn. Loolu yi nag bu ci nekkee ak ñoom ba loolu yi jaxasoog seeni xol, ba loolu yi mu leen di gidi jëme not leneen lu dul moom ci ñoom. Léegi nag mu daal leen di yabal, kenn ku ne mu am liggéey ba mu lay liggéeyloo, kenn ku ne mu xool la nga gën a war a man ci liggéey mu def loola ko. Ka mën a jàngale mu jàngale loo ko, ka mën a jàngale Alxuraan mu jàngale loo ko Alxuraan, ka mën a jàngale xam-xam mu jàngale loo ko xam-xam, ka mën a yor tool yi di liggéey dugub ju bare bari mu féetale ko ci fànn googa, lépp delloowaat ci maslaxa jullit yi rek. Lii mooy dëgg-dëgg ngir mi mu daan woote, ànd ak nag di leen fuglu fuglu gu taratar ak critique bu tepparle. Tarbiya critique bu tepparle la laaj ci mboolem yëngutu yi ñu yëngutu ak la ñuy tekkiral. Lu ci wuute ak li ci wuute ak zahiru sharia mu daal di jàjj ka ko def, lu ci wuute ak teggini tasawuf mu daal di jàjj yeete ci ni fii la jàdde, yoon wi nii la. Waaye loolu ku ko ci bañ ci tarbiya sax la ngay def du mën a sotti. Fokk da ngay jaxasoo ñi ngay tarbiya di xool, jiitu leen di jëf ba noppi nag lépp lu ñu saa bu ñu wàccee yoon lu mu gàtt gàtt lu mu tuutul rek nga leeral ko. Moo tax sëriñ Saalihu daana wax ni yoonu murit yoonu ñëw leen nu dem la, waaye du yoonu dem leen ma ñëw. Lépp nag mu teg ko ci ak digg doomu ci diggante sharia, atab sharia ak fugluk xaqiiqa, digg doomu ci diggante ñaar yi, benn du ci ëpp benn du ci sartaagal. Kon loolu mooy première tarbiya ak sëriñ bi, loolu mooy lim woote woon, loolu mooy lim daan jàngal murid yi ci njëlbéenam. Noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. Noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. Loolu mi ngi ko tàmbali woon ci atum assasine, njëlbeenu atum assasine, muy tolloog 1884. At it la fa am daal di tox si Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal am na fa ñaari at. Lépp nag mbooloo maa ngi fàq di ñëw, wet gu ne nit bàyyi ko fa, ak nag yeneen di tax a jóg nag. Ñii dañoo bëgg a ñëw aju si ci moom, ñii dañuy indi hadiya, ñii dañuy sàkku ndimbal. Mu mujj yoonu këram mujj mel ni yoonu marché. Ci diir boobu yi ci la sance Daru Salaam daal fay toxu, ndax daa mujj nag diir boobu it ay xat-xat yu bari am digganteem ak mbokk yi, ndax ñàkk gu ñàkk a miin doxin wi muy doxe, ñii di ko bu ndoxataal, ñii di xeex ak taalibe yi, ñii di leen jam, lu ne ay xeexoo yu bari am na fa, ba tax daanaka loolu bokk na ci li tax mu sanc Daru Salaam toxu fa, muy randu Mbàkke tuuti rek toxu noonu.
Ca atum ci njëlbeenu atum Dasasin, muy 1304, tolloog ci ati juddu ko Isa 1886. Daru Salaam googu ne dafa daan jógee ba tey di dem di wéet ci àll bi, moom képp di wéet ngir jaamu Yàlla ak déyaale ak boromam ci xur yi, xur yooyu, xur yi dend ak moom. Bu ko defee ab diir dellusiwaat ci njaboot gi ci Daru Salaam. Foofu nag ci biir loolu ci la Tuubaa sosoo, ndax dafa am benn xalwa muy wéetaay wu yàgg wu mu dem ci àll bi woo xam ne dañoo mujj nag njaboot gi ak taalibe yi ñëpp dañ cee mujj jaaxle ngir yàggum yàgg. Ñu jóg nag ni fokk ñu gëstu ji ko. Gëstu boobu nag ay nettali yu bari yu wuute am na ci ca jan jëmm moo ko doon seeti wala jëmm ya ko doon seeti ba gis ba fekk ko fii ci dëkk bi, ci béréb bii mu nekkoon te mooy Tuubaa tey. Waaye nettali bi Sëriñ Moustapha Abdourahman Lo nettali moom lañ tànn, moom la ñuy tànn andi ko. Nee na ña ko doon seeti mat nañu 15 nit. 15 nit ñoo jógoon ngir di gëstu ji sëñ bi ba fekk ko fa mu nekk, muy Tuubaa tey. Ñooñu ko doon seeti dañoo gànnaayoo ay xeej, ñi yor ay jaasi, ñi yor ay fetal, dugg ci xur yi ba dajeeg benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja. Bañ ko ko laajee mu tegtal leen di leen ron bépp gële di gisoon naa fa benn waay bu mel ni ngeen wax. Da di ànd ak ñoom jiitu, ñu topp ci ginnaawam bañ seen jëmm ji. Bi ñu ko gisee lañ xam ni jëmm sëriñ bi la, ñu daal di bóof. Ginnaaw buñ ne tekk ab diir, sëriñ bi woo leen, waxtaan ak ñoom, wax leen ni leen li ma bëggoon diir bu yàgg ba tey sunu borom may na ma ko, mooy pàkk bu laab bu ma doon gëstu di ñaan Yàlla mu may ma ko ngir ma mën faa wéet dafa jàmm Yàlla, may na ma ko, mooy fii ngeen nekk tey. Daal di leen di jox ndigal ñu dellu Daru Salaam ngir indi ay jumtukaay yoo xam ne danañ ko fi mën a taxawalal këram. 15 nit ya ko doon wër moom la seeni tur, moom la Sëriñ Moustapha tudd seeni tur, mooy ku ñu wax Omar Jalayaabe ak Sëriñ Jori Ka, Malamine Ndiaye, Ahmadou Guèye, Sëriñ Momar Bousso, Sëriñ Massamba Bousso, Adama Sall, Sëriñ Mayasin Ummi ak Sëriñ Ahmadou Muxtar Dieng ak Sëriñ Muxtar Pend Dieng, Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Ajara Mbàkke ak Sëriñ Momar Mbay ak Ibrahima Dieye ak ku ñuy wax Omar Socé. Ñii la wax ni ñoo àndoon jëli ngànnaay di wër ba gis sëriñ bi, ñoo ko jëkk a fekk ci béréb bii muy Tuubaa googu. Bañ ko fa fekkee mu jox leen digalul dellu Daru Salaam jëli ay bagages yoo xam ni danañ ko mën a taxawalal kër fii. Loolu mi ngi amee woon ci weeru léegi nag ñu tàmbali liggéey bi, ñu jëli bagages yi, tàmbali liggéey bi ci weeru Muharram ci atum Wasasin, te mooy 1306 ci gàddaay gi, tolloog 1888. Liggéey bi mi ngi mat ci weeru Saabaan. Mu doon kër gu yaatu goo xam ni gudde na 70 mètre, yaatoo 60 mètre. Ginnaaw bu liggéey bi àggee la fa sëriñ bi ànd ak njaboot gi toxu si fa. Muy toxu si, Cheikh Ibra Fati ma nga ca, Cheikh Ibra Fall ma nga ca ak 16 taalibe. Daru Salaam mu may ko mbokkam sëriñ Gaawaan ak 90 taalibe ca ña jaayante woon ak sëriñ bi ginnaaw bu mu agsee Mbàkke Bawol. Ñoom ñëpp da leen boole leen ak sëriñ Gaawaan foofu ci Mbàkke Bawol. Ginnaaw bu sëriñ bi saxee Tuubaa la tàmbali di so sanc yeneen kër. Darul Xudduus mu sanc ko ngir di fa déyaale ak boroomam ak bind ay xasida ak di fa defee yenn te xalwa, di fa wéet. Darul Mannaan sëriñ bi sanc ko, daan fa def di def ngoon gu jot mu dem fa toog fa ba mu guddi mu dellu si Tuubaa fanaan si fi. Darul Rahmaan te mooy fii sëriñ Suhaybu bu nekk tey, sëriñ bi sanc ko ba tey, daan fa dëkkal ay gani sëriñ si ak boroom xam-xam yi. Daan nañ ko wax Daru Naar ngir dañoo wax ni dafa daan dalal ay gani naar. Sëriñ bi digal ñeent ci taalibe yu mag yi ñu sanc ay kër yi tarbiya ci peggu Tuuba. Digal sëriñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ mu digal ko mu sanc ak kër ci ndijoor. Sëriñ Masamba Jóob Saam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmooñu Tuuba.
Sëriñ Ndaama Abdurahmaan mu sañ digal ko mu sanc ak kër ci penku te mooy Ndaamaatu. Cheikh
Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war, wuute wala kun yónni la.